Ñi ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, rawatina ñi dëkkee Touba ñëpp, di am mbégte ci dajawaat ak yéen ci jataay bu am solo bii nga xam ne tey jii ñu ngi koy tàmbali, muy poudre boo xam ne dañ ko war a poudre dëkk Touba bi. Loolu nag ñi ko taxawee mooy Junnatun Liman Nazamahu bi nga xam ne sëriñ bi taxawaloon na ko mat na 2 weer ak lu topp ci ginnaaw, jamono yi nga xam ne dëkk bi ndox mi duggoon na fi te yàqoon fi lu bari. Mu santoon leen ñu taxawu nit ñi ba dem beeg dikk bi gën a jàppandi, waaye taxawu nit ñi itam ci lu ñu leen mën a taxawu ci ay ndimbal. Ñu def liggéey booba defin wu rafet lu toll ci 2 weer, door a jébbalaat sëriñ bi liggéey bi. Waaye ci biñ koy jébbal liggéey bi nag, fekk nañu wax xalaatoon ci ndigalul kilifa yi nga xam ne ñoo seq Junnatun Liman Nazamahu, muy sëriñ Habibu Mbàkke mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam, sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Habibu teewaloon ko fa, maire bu Touba sëriñ Abdou Lahad Ka ak sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne moo jiite Hizbut Tarqiyyah. Ñu santoon ñu xalaatal leen ci poudre boo xam ne day daj kapp dëkk bi, ba li nga xam ne moo juddoo ci nawet bi ci ay yoo ak yoo xam ne mën naa indi ay jàngoro, ñu mën a tàggalikoo ak moom. Xam nañ ne ren màggal gi dafa daje, dafa dugg ci biir nawet bi ci yoo jamonoy wax set bi, gàmm gi dugg ci jamonoy wax set bi, mbale mi ñu waroon def ginnaaw màggal sax ni ñu ko war a mën a defee jàppandiwutoon, ndax jamono yooyu ci la taw taw bu metti bi nga xam ne ci la tawoon, ndax mbale mi ñu daan def ginnaaw gàmm lañ ko daan def, te jamono yooyu ci la wal mii ñëwee woon. Loola nag dafa sabab dëkk bi ay yoo yu bari juddoo fi ak ay yeneen yoo xam ne yuy joxe ay tawat lañ. Ñun ñëpp teg nañ suñu bët ci ne jamono yi ñu weesu yëpp hôpital yëpp dafa fees del, district bi itam amut fenn foo mën a dem ba te fekkoo mu fees ba ñuy tëral ci couloir yi. Loolu nag ñu gis ne lenn rek lañ ci gis ne man nañ cee mën a def saafara, te mooy ñu poudre dëkk bi. Suñ ko defee jàpp nañ ne yooyu dana mën a wàññiku bu baax a baax, ndax wàllante bi ni muy yombe nii ci yooyu ak weñ yeeg yu ni demee, jàpp nañ ne suñ leen faagaagalee lu mel noonu mën naa wàññiku. Ci la Junnatun nag jógee taxaw temm, lëkkaloo ak kilifa yi mu war a lëkkalool, muy administration bi. Ñu di ci sant nag bu baax a baax sous-préfet mi nga xam ne moo taxaw ci suñu ginnaaw, ndax boobaak léegi moom lañ ciy jokkool, mu di ci jokkoo kilifa yi nekk ci kaw, waaye mu taxaw ci taxawaay bu rafet nag, am ci yitte lool, mu ñor ko lool, nangu cee sonn lool. Waxtu wu ne da nga koy woo, waaye moom it da lay woo. Loolu day wane yitte ji nga xam ne def na ko ci liggéey bi. Ñu di ci dox nag ba Yàlla def ñu jënd produit bi. Biñ jëndee produit bi it, moom ci ak farloom ak yitteem ak xamam gum nekk ci dëkk bi ak liggéeyam, fonk gum fonk liggéeyam, waxtaan na ak ay kilifaam ba ñu jëndaat beneen produit boo xam ne bu am solo la, dolli ko ci li nga xam ne mooy produit bi nga xam ne moom la ñu waajaloon. Loolu liñ ci jublu mooy liggéey bi gën a mën a yaatu rek. Ba tax na rafet nañ njort ci ne li ñu yor ci poudre, dëkk bi de neexut a nattal bopp, waaye nag lu mën a xew moom mën naa yaatu lool ci biir dëkk bi. Loolu nag buñ ko dee def ci ndigalul sëriñ bi lañ ko defee, waaye itam ngir bëgg itam nit ñi bàyyi ko xel. Li ñuy dénk nit ñi rek nag mooy lu mel nii su jógee day ànd ak yu bari. Poudre la, poudre bi posan la, moo tax muy rey yooyu, moo tax muy rey weñ, moo tax muy rey gunóor yi. Waaye noonu mu leen di royee nag ni la mën a indee jafe-jafe ci doomu aadama. Tax na ndigal yi nga xam ne moom la service d'hygiène joxe te 2 fan yi yëpp ñu di ko gis ci réseaux sociaux yi, juróom-ñaar yooyu nga xam ne moom lañ dénkaane, nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, rawatina nag yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci lekk ak li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci naan ak yi jur gi di jëfandikoo, ñu gën koo bàyyi xel bu baax. Nit ñi itam wàññi seenu dox, ndax dajegeek ñoom poudre bi di leen solo, loolu itam mën naa indi yeneen jafe-jafe. Fu ñu war a ubbi ñu ub ko ba dara bañ faa dugg.
Waaw, depuis une semaine ñu ngi si préparatifs yi. Xam nga du liggéey bu ndaw, liggéey bu yaatu la. Il fallait que ñu jël suñuy mesures si loolu pour que mën a vraiment def liggéey bi nin ñu koy xaaree. Si loolu moo tax ñu mobiliser ay agents yi si région bi yëpp tey moo ñoo nekk fii pour accompagner ñu si liggéey boobu. Mais aussi ñu mobiliser ay oto yoo xam ne si moo ñu permettre ñu def déplacement yi. Ñu siy remercier aussi l' autorité étatique, le gouverneur mi nga xam ne moom it moo ñu appuyer vraiment en véhicule. Si loolu it la hiérarchie, c'est-à-dire le SNH, moom it jàppale nañu si mobiliser ay appareils, parce que liggéey bi ay appareils ñoo koy def. Appareil moteur yooyu du région bi amul woon appareil yëpp. Moo si jàpp pour wax suñu collègues yi nga xam ne ñoo nekkaat si yenn régions yi pour ñu appuyer ñu ay appareils, te yaakaar nañ ne appareils yi ñu appuyer it dana mën a def liggéey bi. Si loolu it commission bi nga xam ne mooy commission Junatun it booba léegi ñu ngi ñuy accompagner si liggéey bi pour que fi ñu mën a fi ñu nekk ak ni ñu bëggee liggéey bi mu jaar yoon. Ñoom it jàpp nañ si bu baax, ñu leen ci sant ñoom it, di si sant it le sous-préfet vraiment booba léegi moom it ñoo bokk liggéey bi ànd ko ak ñoom.
Liggéey bi danañ ko door tey, fas yéene ko yóbbu ba altine si ngoon, incha Allah. Waaw, li jëm si askan bi, yaakaar naa ne depuis ay fan a ngi nii ñu joxoon ko presse bi pour ñu jàllale ko. Si loolu dañ si dikkaat rek pour gën leen a fàttali, surtout bu nga xamee ne dem nañ bay poudre te commencé dana ko commencé tey à partir de minuit, ñu commencé jël seen i matuwaay. Matuwaay yi nag yi si njëkk mooy jéem a ëpp seen bunt yi ak fenêtre yi pour que produit yi du mën a dugg si biir chambre yi wala du mën a dugg si biir dëkkuwaay yi, mais aussi di wàññi doxu guddi bi. Ñi nga xam ne souvent guddi gi dañuy faral di dox, ñoom ñu wàññi ko ba 4 fan yi jàll pour que ñu bañ a di taseeg ñiy pomper si mbedd yeeg yooyu. Si loolu it, ñi nga xam ne dañuy jaay lekk guddi it, ñoom it am nañ ci wàll. Bu ñu demee ba 23 heures, bu ñu jaayee ba 23 heures, ñu ranger seen i bagages, bàyyiwaat ba ëllëg ñu doog a jaayaat, bañ a jaay à partir de 23 heures. Sinon ñiy pomper dana leen fa fekk, te boobaa it day indiwaat ay jafe-jafe si li ñuy jaay noonu. Di souvent it dañuy bàyyi yenn jur gi ñoom ñu dox. Jur googu it nan leen jur gi mooy animaux yi, nañ leen téye ba nga xam ne 4 fan yi jàll na, ñu leen yeew garder leen ba 4 fan yi jàll. 4 fan moom yàggul. Li ñuy wax population bi mooy bassin ñu koy naan ak ñu koy bañ a naan yëpp dafa war a am kubéer, loolu mooy yoon. Bëgguma dégg sax ñu naan bassin boo xam ne ëppuñu ko. Bassin dafa war a am kubéer, dañ ko war di ëpp. Rawatina nag tey activité bii ñuy def di saupoudrage, koo xam ne si bassin am amul woon kubéer, na fexe ba mu am kubéer, mais aussi na fexe ba bu amul kubéer it mu wut lu mu ko protéger, en tout cas ba produit bi du mën a dugg si ndox mi. Comme ni ñu koy waxee si lekk bi rek, benn la, ndox bi it produit bi mën naa am ak moom contact, te bu amee contact, soit nit ki mën na koo naan, bu ko nit ki naanut it, jur ga sa kër ga mën na koo naan, te loolu mën na indi ay jafe-jafe si seen wér-gu-yaram.
Kilifa yi dañu waxtaan, ñu ni jamono ji nekk na jamono yoo xam ni feebar daf cee xaw a bari, et surtout sibbiru bi, et que donc kii yooyu ni ñu bare ci dëkk bi doon na baax lool que ñu jël ay dispositions pour mën a poudre dëkk bi. Boobaak léegi nag ñoo ngi ciy waxtaan ba Yàlla dogal loolu sotti. Fi mu ne nii waa Junatun jënd produit lu toll ci 5 tonnes pour ñu mën a poudre dëkk bi. Loolu bi ñu ko yëgee nag, ñu rendre compte gouverneur mi nga xam ni moom moo ñu dénkoon li état bi joxe woon fii doon ci jàppale population yi. Mu ni ma léegi ñun tamit nañu jënd lu mat 2 tonnes produit ci turu gouvernement Sénégal, yokk ko ci 5 tonnes yi nga xam ni waa Junatun jënd nañ ko. Loolu yemul foofu, mais dafa mujj waxaat ni ñu ni lépp lu jëm ci wàllu carburant boo xam ni oto yi dañ koy liggéeyee ak carburant boo xam ne dañ koy def ci machines yi aussi, ñun nañu ko jënd jox ko, jébbal ko aussi service d'hygiène. Yemul foofu, mu waxaat ni chauffeurs yi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu équipe yi ak techniciens yi nga xam ne dañ leen di jëlee un peu partout ci région yi nga xam ne dafa dend ak région Diourbel aussi, seen prise en charge ak prise en charge chauffeurs yi na ko état bi jël en charge. Loolu jël nañ disposition yëpp pour que loolu benn sooxe bañ ci am. Léegi nag mu joxoon ñu ndigal tey ci suba ni ñu bu ñu demee ba war a lancer opération yi, nañ ko def de façon officielle en présence du comité bi nga xam ne xalif général des mourides moo ko mettre en place ak acteurs yeeg techniciens yi ñëpp, ñu ñëw lancer ko officiellement pour que ñu xam ni, n'est-ce pas, ñu ngi war a commencer opération yooyu ci biir Touba. Li nga xam ni daal mooy li ñu bëgg mooy dëkk bi yëpp daj kapp, loolu daal la ñu bëgg. Te lim ma waxoon tey ci suba mooy ñu waa Junatun jënd nañ produit, état bi yokk na ci benn quantité bu mu ci yokk. Suñu liggéeyee ba dem ba ca kanam, bu ñu gisee ni loolu manqué na, léegi ñu rendre ko compte, mu wax lan la ñuy def, ndax dañuy yokkaat produit wala leneen la ñuy def. Mais pour le moment en tout cas 7 tonnes mu ngi fii, te techniciens yi nee woon nañu 7 tonnes yi bu ñu ci liggéeyee ragal nañ ni dëkk bi dina daj. Mais objectif yi daal mooy ñu poudre dëkk bi yëpp.